Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Yéen ñi nga xam ne yéenay teewlu rajo bi di Nourou Dine FM, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Ñu ñëw tey nag ci seen émission waxtaane mag ñi. Kenn ku ne xam na ni Sénégal dafa am ay magi diine, magi lislaam yu tedd. Mag ñooñu nag tey jii ñu tànn ci kenn koo xam ni jàmbaar la ci Sénégal, waaye jàmbaar la ci kër si Ahmadou Bamba Mbacke radiyallahu anhu, mu di Sëriñ Basiru Baara Mbacke ibnu Sëriñ Baara ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasul, ñu gën ko xam ci Sëriñ Basi Maguette Lo. Tey nag ñu dalal kenn koo xam ni kenn la ci njabootam, waaye kenn la ci biir këram, koo xam Sëriñ Basiru Baara ku nekk rek xam na ko ak sëriñ bin dalal fii mu di Sëriñ Baye Aline Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la ndokkeel, di rafetlu ci teewaay bi.
Wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo ak fay ak ziar, te jiital ci nuyoo bi ak ziar ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne tey jii moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko, te lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyu sëñ Touba bi, suñu borom defal ko ci ndam te kàttanal ko bu baax ci barkeb sëñ Touba. Di ñaanal sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu gën koo miine ci turu Abdoul Aziz Madialis, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi, gën a dëgëral taxawaayam ba li mu yéenee liggéeyal sëñ Touba, yéene ko mot li yéene Cheikh Mouhamadul Bachir, suñu borom defal ko ndam, defal ko yokk kàttanam mook ay rakkam ak taalibeem yépp, te defal ko ci loo xamante ne lu kawe njortu la, ba mu def ci loo xamante ne dana sedd xolub Cheikh Mouhamadul Bachir, sedd xolub Cheikh Mouhamadul Lamine, ngërëmal Serigne Touba bàyyeekoo ca wàcc ci moom, wàcc ci dong yëpp ci barkeb Sëñ Touba. Ak a nuyu nag ak a ziar kilifaam di sunu kilifa, kilifa kër gi yëpp, ndax kër gi ëttub Cheikh Mouhamadou Lamine la, te Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Sidil Muxtaar tey jii moo fi Sëñ Baara, toog fii toogaay bu rafet di kilifaam. Sëñ bi jox ko léppam itam, lépp lu muy def dana ci diisoo ak moom ba am ci ndigalam soog koo def. Moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Cheikh, jërëjëf. Li mooy laaj am naa ci, danaa ci am mbégte lool ngir Cheikh Mamadou Bachir moom wax ci moom yomb na, jafe na, ndax moom loo wax ci moom rek da nga bàyyi lu ko ëpp loo xamante ne loo mënoon a wax ci moom la, loo te waxoo ko. Kon sëñ bi moom mën naa ne mën ngaa def atub yàlla boo xamante ne boo dee wax ci moom mën nga cee def at woo xamante ne doo mën a eggal la ngay wax ci moom, ndax moom suñu borom moo ko defal jagle googu. Bis bu ne nga dégg ci moom loo xamante ni it mosoo ko dégg ci moom ci lu baax, ndax moom loolu rek la fi nekkee woon. Maanaam amaa ci wàllu jaar-jaar boobu itam, moom day doomu Cheikh Mouhamadou Lamine di sëñ Baara, di koo xamante ne doomu soxna la ci fànn yëpp. Waajuram soxna Maguette Lo, moom it mi nga xamante ne mooy waajuram, bokk ci askanu ndaam. Ku ne xam na ne askanu ndaam askanu daara la, ay ñu yàgg ci xam-xam lañ. Moom it ay maamam bokkoon ci ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak sëñ Touba, mu ñëw fekk loolu ci yar boobu. Su Faal mi nga xamante ne doomu sëñ Basiiru la, te waajuram di doomu maam Cheikh Rama Fall, ak sëñ Moussa mi nga xamante ne moom it sëñ Moussa Mbacke, moom it ca mag ña la, moom it doomu Cheikh Mamadou Bachir la. Moom it ñoom ñooñu ñoo bokkoon nekk ak sëñ Basiiru ca Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye nag maanaam sëñ Moustapha Bassirou moom rek moo ko ci magoon ci njaboot, waaw, moo ko ci magoon, waaw. Nga xam ne moom wax na ma ne ma sëñ Moustapha Bassirou moom magama, moom moo ko magoon ci njaboot, waaye ñi ci des moom seen moom moo leen féete woon mag ci saayir. Waaw, loolu xam naa ne ci lenn ci jaar-jaar yi, ndax xam naa ne jaar-jaar yi bu ñu ko toppee dana yàgg te dana gudd lool, waaye loolu lenn la rek ci jaar-jaar yi di la won ne rek moom fañ jaarale mag ña rek lañ ko jaarale. Mën nañ ne it yarub sëñ Tuubaa moo nekk ci moom, ndax sëñ Basiiru 15 at yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa def njaareem, sëñ Basiiru mësta tàggoog sëñ Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa danga naan sëñ Tuubaa yarub sëñ Tuubaa mu nekk ci sëñ Basiiru, waaye yarub sëñ Tuubaa boobu nga xam ne moom la defoon ci Cheikh Mamadou Bachir, moom la Cheikh Mamadou Bachir def ci sëñ Basiiru mii nga xamante ni moom mësta tàggoog sëñ Basiiru senn saa. Waaw.
Kon sëñ bi moom mën nañ ne yarub sëñ Touba moo nekkoon ci moom. Bon, ñun ñu jaxasoog moom xam nañ ne sëñ bi doo nitu jamono ji, moom ca mag ña la woon. Waaw, lii daal mooy lenn rek ci jaar-jaar yi. Xam naa ne moom ab jaar-jaaram ci wàllu daara loolu lenn la ci. Beneen pàcc bi it ba mu fa jógee ba nga xam ne am na ngërëmal Cheikh Mamadou Bachir, mu ñaanal ko, ci la ñëw nag ndax sowu jant bi. Mamadou Bachir moom la Cheikh Mamadou Bachir def ci sëñ Bassirou mii nga xamante ni moom mësta tàggoog sëñ Bassirou senn saa. Waaw, kon sëñ bi moom mën nañ ne yarub sëñ Touba moo nekkoon ci moom. Bon, ñun ñu jaxasoog moom xam nañ ne sëñ bi doo nitu jamono ji, moom ca mag ña la woon. Waaw, lii daal mooy lenn rek ci jaar-jaar yi. Xam naa ne moom ab jaar-jaaram ci wàllu daara loolu lenn la ci. Beneen pàcc bi it ba mu fa jógee ba nga xam ne am na ngërëmal Cheikh Mamadou Bachir, mu ñaanal ko, ci la ñëw nag ndax sowu jant gii di Dakar. Dakar it sëñ bi yàgg na fa lool, ndax nee na ma 1952 laa fi ñëw. Xam 1952 xam nga yàgg na. Waaw, yàgg na, waaye bu mu fiy ñëw fekk na mu am ngërëmal Cheikh Mamadou Bachir moom mi nga xamante ne mooy kilifaam. Waaw, gërëm na ko, wax ko lu bëree bëri. Mu amit ngërëmal képp koo xamante ne doomu sëñ Baara nga doon kilifaam, laq na sa gërëm. Maam sëñ bi daa dajale ngërëm yu bëree bëri. Ñii fii doomi sëñ Tuubaa itam doon ay waajuram, ñi fi nekk tàmbale ko ci Cheikh Moustapha ba ci sëñ Fallou ba ci maanaam sëñ Saliou ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk gërëm nga ko, ndax seere nga ci moom seere yoo xamante ne ba ci sëñ Abdou Lahad, seere yu rafet yoo xamante ne da ngay xam ne sëñ bi moom da doon koo xamante ne mës ta dox ci lu dul ngërëm ak taalibe ñoroon ko loolu itam. Mu amoon, mu doonoon nag koo xamante ne li mu amoon nag ci taalibe, maanaam dañ ko daa roy ci taalibe. Man de mën naa wax ne ak taalibe ak sëñ Bassirou Bara ci jamono jii gisatuma kuy doxee woowu doxin ci fonk sa kilifa, ci rafet jikko, ci xajoo nit ñi. Bokkoon ci ñi nga xamante ni dañoo àndoon ak sëñ Touba, mu ñëw fekk loolu ci yar boobu ñu yar ko ci. Bi Yàlla defee mu gane jamono, mook sëñ Baara jot nañ fay nekk ab diir, waaye du diir bu yàgg lool. Daanaka mën nañ ne xam naa ci ay juróom-ñaari at ci lay toll. Sëñ Baara 1936 la fi jógee. Daanaka bi mu fi jógee dafa xaw a yàgg. Boobu ñu ëpp ci ak njabootam seeni at taxul mu bari lool ci saayir. Xam naa ni sëñ Modou Baara mi nga xamante ne Yàlla yokk ay leeram ak mboolem ay rakkam, ak sëñ Abdoul Aziz Baara, ak ñu mel ne ñoom sëñ Abdou Lahad, ñoom sëñ Abo ak seeni mag yi leen jiitu, yi ko jiitu woon, mu bokk ak ñoom sëñ Baara, ñu ci bari amoon na ci ñoo xamante ne xëy na boobu fekk na seeni at am ñoo ko ëppoon ay at, waaye ñi ci ëpp daal xam naa ni seeni at taxul woon mu bari lool ci boo koy xool ci ab natt. Waaye sëñ Bass nag bokkoon ci ñi nga xamante ne ñoom ñi mu tudd ñëpp ay rakkam lañ, mooy seen rakk, ñu bokk Cheikh Mouhamadou Lamine. Mu jaar fi nga xamante ne itam fi la ñu jaareel doomu soxna yëpp, muy ci daara, ci xam-xam. Ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadou Bachir mi nga xamante ne moom lañ ko duppe, moo ko yar. Daan nañu ko wax ne lépp lu ma xam ci ëttub sëñ Bassirou laa ko xamee. Sëñ Bassiroo ko yar, jël ko jox ko sëñ Abdou Latif mi nga xamante ne doomu Mamor Jaara la, moo ko jàngal alquran. Ginnaaw bi mu jaaree ci sëñ Abdoulaye Diop, sëñ Abdoulaye Diop di mbokk ci sëñ Bassirou. Maanaam xam naa ne mbokki taalibe yi ñoom, ndax sëñ bi moom dafa yaatu, kenn ku ci ne xam nga ci moom loo xamante ne boo ko waxee sa morom mën naa am xëy na seq koog moom, ndax sëñ bi moo meloon noonu. Sëñ bi moom dafa yaataloon, ndax moom dadaa wax ne du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Nee na jalub sëñ Tuubaa itam du ma ko wàqi. Waaw, loolu la daa wax. Sëñ bi moom ku rafetoonu taalibe la, ku rafet ak jikko la. Rafetalam nag moo rogalaat ba ci sëñ Abdou Aziz. Cité bi gis nga ba mu ñëwee sëñ Abdou Aziz, lépp lu fi sëñ bi bàyyi woon rek taxaw ci taxawaay, sëñ Abdou Aziz yokk na ci loo xam ne bu sëñ bi ñëwoon maanaam xolam dana ci sedd guy, waaye sëñ Abdou Aziz du soppi toogaay. Kon moom it ñoo koy sant di ko ñaanal sama borom yàggal ko, ñu yàgg ànd ak moom ci liggéey bi. Bis bi it suñu borom yóbbu ci jàmm te ñu lax ci ngërëmal sëñ Tuubaa. Ñoo ngi sant bu baax sëñ.
Jërëjëf sëñ Baye Alioune, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu noonu. Fi mu toll nag maanaam xol yi fees na, parce que da nga laal koo xamante ni ni mu mel ci xol yi moom macha Allah, muy sëñ Bassirou Bara Mbacké. Sànq ba tey ñu ngi jot ay message yuy dëggal li nga wax, ñii ñi ngi lay sargal bu baax di yónnee ay message yu bëree bëri. Ñi ngi jotit ay message ci Facebook bi, ñi nga xam ne ñooy doon teewlu fii ci Nourou Dine FM. Ñu ñaan Yàlla jëmm jën fi waxtaanee, Yàlla nañu Yàlla taas ci ay barkeem, yokk ay leeram, njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo. Ci ki nga jeexalee nag mooy sëñ Abdou Aziz Mbacké.
Majalis, dañ koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, dolli kàttanam ba yéene yi mu am liggéeyal ko waajuram wu tedd wa muy Sëñ Basiiru Baara Mbàkke, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi lool ba mu àggal lépp. Yow it ñu ngi lay sant bu baax, Baye Alioune Ndiaye. Ñu ngi sant ñi doon diglu rajo bii di Nourdine FM, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura. Di tey nag ñu nekkoon fii ci seen émission waxtaanee mag ñi ci Nourdine FM, ñu ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, ba beneen yoon.